Joolaa nag ak yeneen communauté yi amuñu géwal.
Ak lébu gi wala lébu am?
Waaw, non, lébu am nañ géwal.
Ah, d'accord.
Ñoom Mbaye Dieye Faye lan lañ, waaye boo xoolee Fay lañ sant.
Ah, dama déggoon ñoom seen bàjjan.
Sing sing lañ jógee.
Waaw.
Xam nga mënoo ne amatuñu géwal ndax am nañ ko. Ndax ko fii samp baj géwal moo lay sant.
Loolu dëgg la.
Kon am nañ ko.
Waaw.
Xam nga histoire da nga koy kii mbooru dëkk. Da nga koy jël ci diachronie. Diachronie mooy ci mu jógee ci point bi jëm ci point B. Mbaa ci synchronie. Fi mu nekk nii ci synchronie la ñuy wax.
Waaw.
Maanaam Sénégal 2024 la ñuy wax.
Dëgg la.
Kon Sénégal 2024 géwal yi, lébu yi am nañ géwal. Waaye boo remonté rek, ba fa Mandeng yi nekkee.
Waaw.
Société Mandeng dafa nekk société bu géwal.
Loolu dëgg la.
Te 15e siècle fekk na fi Mandeng yi.
Dëgg la.
Kon li nga wax noonu, am na société yu amul géwal, mais société yu amul géwal, fonction bii ñuy wax, fonction boobu dafa am ku koy jouer.
Dëgg la.
Boo demee fu mel ne Casamance, ki yor fonction régulateur boobu selbe lay doon. Dafa am ci koo xam ne ci société bi lu nar a lëju lëj lëj moo koy lijjanti. Mais ñoom société bi ñu yor, c'est pas une société bu verticale, société bu horizontale la. Mais terewul ba tey jii ñun àgg nañ foo xam ne tey yow boo fekkee da ngaa dem jël ci ñoom mu ñëw ci sa biir kër, bu amee ay doom, doom yooyu dañuy am géwal.
Dëgg la.
Te ñoom dañ koy respecté. Kon lan lay signifier? Képp ku ngeen gis mu sol dàllam ne géwal laa, dem ci kër ne fii lu fi xew, muy dëj ñu ne ko ngénte, mu dugg di tagge, kooku du géwal. Kooku du géwal, nañ ko tuddee nu ko neex.
Waaye du géwal.
Parce que benn bi mooy géwal kenn du ko doon ci ndey.
Loolu dëgg la.
Géwal deret la.
Axankay.
Loolu la ñuy tuddee ADN. Moo tax dama ko wax ci am na benn émission bu ma def ak français yi bu tudd Story Tank, mi ngi ci YouTube bi. Dañ ma laaj nan la nit di doon géwal, ma ne leen ADN. ADN la, ci ADN bi lay nekk. Léegi nag bu fekkente ne yar nañ la fañ la war a yaree, wax la leen la war a wax. Yow nga war a wax nit ñi am leen jom.
Liir naa ko, pouvoir du griot.
Pouvoir du griot. Yow war nga wax nit ñi am, yaa war a wax nit ñi am ngeen jom. Yaa war a wax nit ñi am leen fulla. Yaa leen war a wax am ngeen fayda. Yaa leen war a tagg ci am ngeen jom, am ngeen fayda, da ngeen a baax, am ngeen ngor. Yow boo amut loola kon noo ko mën a waxee?
Dëgg la de, loxo bu salte mënta joxoñe de.
C'est que Li ma bëgg a laaj ni mooy tey jii da ngay gis
Déedéet.
Macha Allah.
benn un jeune ou bien benn nit rek ñu naan ko sa maamam fi defoon lii, sa maama fi defaat lii, sa papa fi def lii, sa yaay def lii, waaye kii ñuy waxal moom lan la fi def?
Waaw, loolu moo tax nag
Ki def kii deful dara, moom tuulul, moom day bàkkoo papaam, maamam ak maama di maam, mais moom ci boppam, moom ki ñuy tagg moom lu mu def?
Kii mi tagg xam lu ko
Tey nag gëwal yu mag yépp a ngeen nuyoo.
Dan ne ko juddu bu rëy, ndey ak baay.
Waaw, fu la.
Ah.
Dañ lay fàttali sa juddu bu rëy, yenn saa yi ñu fàttali sa juddu bu rëy, dootoo génn ci mbedd mi. Ndax tur sant wi nga yor, tur wi nga yor.
Ah.
Sant wi nga yor, tur wi nga yor.
Waaw.
Yow moomoo ko. Càllala la, chaîne la boo xam ne dafa agsi ci yow.
Dëgg la de.
Bu fekkente ne dafa weex tàll te set wecc.
Waaw.
Yow bu taqee yow a. Ñu ne la nag judd bu rëy ndey ak baay.
Waaw.
Waaye fulla ak fayda borom.
Waaw.
Ne la liggéeyu ndey.
Añub doom.
Añ bis bi ñetti ndab la. Ndekki, añ ak reer. Bis bi ñetti ndab la. Ndekki, añ ak reer.
D'accord.
Dañ ne la liggéeyu ndey añub doom. Mooy liy feeñ bëccëg ñëpp di ko gis. Waaye la ngay ndekkee yaa koy sàkkul sa bopp. La ngay reeree yaa koy sàkkul sa bopp.
Te
Kon ku ñu ne fi, ku ñu fi taggee sa maama baaxoon, sa baaye baaxoon, yem ca, xas nañ la. Ku ñu tagg sa baay te àgguñ sa jëf, xas nañ la.
Eh waay
Ci sa jëf yow mii ñuy tagg.
Ku ñu tagg te àgguñu, xam nga tagg wi lan la?
Waaw.
Bu Abdou Aziz Mbaye day jàkkaarloog yow ne la.
Ah.
Ne la.
Ne la.
Sa maam, sa baay. Ne la diw. Ne la sa jëf jii de bettuñu, jëf ju rafet ji bettuñu. Ndax sa maam, xam nga tagg tu mi ngi dooree bis bu ne ci kii jëf jëf ju rafet. Doo ñëw rek ne nit ki sa maam, sa maam, sa maam. Déedéet. Dañ naan la.
Nii nga mën a mel.
Waaw, professeur Ibrahima Wan. Nga ne waaw, ñu ne la anka wan wan be.
Eh Allah.
Ñu wax la ko. Ne la rusaloo woo sa turandoo préfet.
Est-ce que
Rusloo woo sa ndey, rusloo woo Mbuur, rusloo woo. Ndax xamoon nañ ne université Dakar bii nga toog nekk fi boobu ba léegi defoo fi lu ñaaw. Nii rek nga mën a mel.
Rek nga mën a
Kon lañ lay taggee, lañ koy lalee mooy jëf ju rafet. Waaye sa ndey, sa baay, sa ndey, sa baay. Ñu baax bay bëgg a dee. Nga xëy suba nekk ci dëkk bi lu bon.
Ku la tagg dalay jay, te li ko mami wax nana la luyee li maam te oto luyaas kenn du ci am titre foncier.
Léegi man tam Eva Tra, lu ci sama yaram di dawee nii tam.
Ah, mais dëgg.
Kon daal juddu or la borom moo koy poli.
Man de dama xamul, ah.
Wax dëgg.
Waaw, juddu or la.
Melo Fall, li ñuy wax yëpp laal na la yow itam.
Juddu or la. Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
War nga faa taxaw de.
Tanti Yaya Jabaté, tanti Yaya Jabaté, ñu ngi koy nuyu.
Maa ngi koy
Nee naa la gawal yi.